Xeeb seen bopp wala ñu ne lii nan laa ko waxee.
Dëgg la de.
Te pourtant nit ñi, Pa Ousmane, ah, nit ñi xam luñ soxla.
Pourtant da ngay gis ay signes yuy firndeel ni kii dañ ko war a topp.
Écoute, oreille.
Ku leen déglu kese.
Waaw, déglu ko.
Yenn saa da ngay woo benn nit, ça va rek, mu commencé tari la problème yi mu dund ci semaine bi yëpp, parce que tout simplement dafa soxla une oreille attentive te amu ko ci environnement bi.
Wala dëgg la. Waaw. Mais tam dina jafe nga am koo ko waxal.
Il faut waaw, fa laa bëggoon jëm mooy.
Trouver la bonne personne bi nga xam ne mën nga ko wax sa lépp.
Aha, merci beaucoup, waaw
Amatul nag.
Bu am sutura.
Amul.
waaw, li kii doon
Nit ñi dañuy seen dangay woo Bachir wax ko Bachir wax
Te du la ko te du la ko génneel.
li Gana Messere doon wax ni entre nous day mujjee nekk entre nous
ko com com wax ko keneen, keneen wax ko keneen, dañuy seen.
Maanaam
tous.
Waaw, mi ngi noonu, amul.
Moo tax il faut être bien entouré.
Loolu waaw, surtout da ngay xool.
Dangay xool ñi ngay waxal surtout, c'est très important.
Te dans la vie, xam nga ban leçon nga ciy jël? Boo peut-être booy màgg, à prendre de l'âge,
Waaw.
du téye diw.
ci ngay comprendre yenn yi.
Nee gis niin comme lii.
C'est-à-dire ta famille ngay jël nga teg leen sa wet.
Waaw waaw, loolu baax na.
Lu la metti, il faut partager ak ñoom, parce que ñoom bu neexee ñu ngi taxaw, bu naqaree ñu ngi taxaw.
Waaw. Aha, bu naqaree ñu ngi taxaw. Waaw
Yenn saa yi ñenn ñi
Mais nag aussi famille yi ñuy am benn ouverture yi, jël diwlin bii rattaxal ko seen biir ba
waaw, du am na nuance tamit, waaw.
Mën a toog di wax.
man sama soxlaay frère mu nekk sama soxla, sama soxlaay sœur mu nekk sama soxla.
Tout à fait. Waaw, loolu ci yarin bi la rek.
Sama sœur daf may ñeme-ñeme goo xamante ne bu amee dara lu muy wax, balaa mu koo dem ci Masamba mu koy xamal di ko, parce que fii koo wax am na xarit.
Mhm, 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 mhm. Maa la ko wax, da koy wax moo ko.
Koo ne kii mooy sama xarit, kooku am na xarit.
Ñenn sax seen gel lañ koy nettali.
Waaw, gis nga yooyu
Dangay woo Pa Ousmane léegi wax ko daal ba demee ci jabaram añ ba neex rek mu daal
Non, non, mais
mu nettali.
ne ko yow tey li ma dégg.
léegi kaay ma wax la.
Yow du non, validé ma exemple bi.
Wala nga wax moo ko Jóob noonu lay demee.
Mooy alal naa sama sago.
Mais léegi borom kër yi ñooy njëkk a génneel seen soxna yi,
Dégg nga,
Wallaahi nit ñee mënatul téye.
soxna yi di njëkk a génneel seen borom kër yi.
waaw, loolu la de, dañoo générer trop.
Am na lu ñu wax ñu leen dul wax.
Mooy yéen lépp ngeen.
Waaw, loolu la, loolu la.
Waaye nag mun tàggoog sago moom. Ku ñàkk sago moom nekkatul.
Faaw nit ñi di xoolaat seen bopp de.
Waaw, mais nit ñi daal, en tout cas il faut que ñuy bàyyante xel, ñuy bàyyante xel.
Waaye daal am na ñu dul téye diw.
Surtout.
Parfois le silence thérapie la. Gis nga, boo nee tekk rek ak nit ki benn instant, di nga xam parfois lu koy metti. Léegi nag boo ko offrir benn plateforme entre guillemets boo xam te ne dina mën a déverser, bu doon colère la mu def ko, wala sax mu def nga ni ko kaa ñu dem defi sport, wala nga kaa ñu dem nga defi boxe. Xam nga mën nga nekk ci entreprise nga mere par exemple Pa Ousmane, xam nga mënoo ko dóor, nga dem defi boxe, da ngay sa colère
Tu te défoules.
Ngay évacuer.
yaa ngi da ngay évacuer colère bi nekkoon ci yow yëpp, parce que boxe thérapie la, art martial tamit thérapie la.
Alkat balaa njëkk a toj de.
Yooyu yëpp dañ koy encourager nit ñi ñu koy def ak waxtaan ak ki jara waxtaanal.
Mais y a des gens yoo xam ne te dañ lay xool ni ngeen nekk par exemple plateau bi nii wala tey nga xëy si rek, ñoom dinañ la xool xam ne nekk nga wala nekkoo.
Waaw.
Dañuy ne la ah yow de ngeen pare nga ne ah tey de yow nekkoo lan la nga waxul.
Waaw, loolu baax na. Bu ko defee moom.
Mu téye ko nag waaw.
Waaw, mu téye ko.
Bañ a
Xam nga
Mu dencaat.
senn.
bàmmeelu biir dafa am solo ci nit. Waaw, waaw, loolu dafa am solo.
Bareetul de.
Amuñu ko, c'est fini.
Amuñu ko bareetul.
Waaw, waaye loo dégg mu siw moom jigul ñëpp.
Ak avoir ak xam yan moo ngay soulager nit dafa baax de.
Jërëjëf.
Waaw
Moo.
Des fois aussi les gens dañoo am envie di génne li ne ci ñoom.
Fii nga ñëw ci nit di wax lu métti, xam lu mu la tegal ñaw waxoon naa
waaw, c'est important. Ñëw
Mais
la ko.
Ah
jërë waaw déedéet.
ëpp naa.
déedéet, foo ko yow fekk yow waaj
Sëñ Xaadim bu la koy wax ñaw nii sax dana baax day bàyyi ba nga ñibbi mu ne mu wax keneen ne ko ñaw.
Waaw, mu dem nettali ko.
yow ki ngay waxal moom xolal jéppi na la bu yàgg, yow yaa xamul ne li ngay wax dara safu ko ci.
Waaw.
Mooy
Bi ci des fa
Mais li ci ëpp solo rek mooy nañu fexe ba, parce que tamit àdduna nit ku nekk am nga xarit te muy dëgg. Mais nag man xarit dama ci taamu xarit bu nite.
Waaw, xarit nag, xarit nag moo jafe. Xarit moo jafe nag.
sama jëkkër sama xarit.
Nit am na solo de, mais xarit bu nite dafa jafe.
Waaw waaw.
Des fois da ngay soxla biir benn nit boo xamante ne nit ku bokkul ci sa entourage la, koo
xam nga fulla de.
Takk nañ la mayee yow li ngay wax ni sa problème bopp ngay wax.
xam ni tu peux te libérer.
Yow fi mu ne amu koo confier yow foog nga am jëkkër di wax ak moom comme man gis nga ma problème amatuma ko.
Waaw, godo.
Man lu ma naqadi su ma nee wax ko jóg non non ma ne sëñ Xaadim problème am la waxoon ne bëgg na
Non, non, xoolal, da ngay am yeneen nit yoo xam ni
Mi ngi la thérapie bu am solo.
ko wax. Thérapie laa lay defal nii.
non, man samay sœur rek ñooy samay xarit.
Non, mu
Man moom wax dëgg Yàlla, ñun
Mooy yéen am na foo xam mënoo leen faa egg.
Pour
nous sommes une famille
pour l'instant.
l'instant, waaw.
un peu xaw a nombreuse.
Waaw, pour l'instant. Waaw, si, pour
Macha
J'ai que des
l'instant.
Allah,
sœurs ñu xam ma mag ma am rakk.
Waaw, pour l'instant.
Sama rakk bi danaan ma yow xanaa mooy xarit,
loolu baax na.
Waaw, non, baax na.
parce que ñoom ñooy samay xarit.
Waaw, d'accord.
Loolu baax na.
Mais li muy wax nii dëgg la, mais lépp laay waxtaanee
Lépp mënoo leen ko waxtaane de. Ma ne mënoo waxtaane
Mais nag benn affaire am na de.
man du ma segg, du ma segg, ñu ngi may seetaan.
ñoom lépp laa la wax.
Mais nag wuy ma, buñ nekkee trop say xarit doo am xarit de.
Du ma samay xarit.
Doo am xarit. Olof laa wax de, li la ngoone di wax laay dëggal nii.
Waaw, yow li ngay wax duma la dégg.
Bul yow bàyyi ko foofu mu dëggal.
Ngoone li muy wax dégg naa ko, faalewu ma ko.
Waaw, baax na.
Dig ma faale nag.
Ayca, on termine avec le dernier point, waxtaan bi am na solo.
Défi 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 laa lay lancé défi. Bis bu ñu nee madame diw, keroog ngay xam ne yaa ngi doog am xarit. Sa sœur yi jegewuñ la de.
Mooy bàyyi ko foofu muy pinpinlu.
Xoola
Ay.
Ñoo ngi woote.
tubaab yi daal nee nañ un ami c'est un autre soi-même.
Waaw.
C'est pas pour rien ñu naan la xarit, ta moitié xarit.
Une autre version de toi.
Wax ji mooy noo koy xamee.
Ah, wax ji nag mooy noo koy xamee.
Amatul de.
Boo seetoo moom nga war a gis.
Loolu lu leer la.
Ah, man de am naa xarit moom.
Jeex na ngoog.
Waaw, man am naa benn bu baax maa ngi
Ah, am nga.
Waaw,
Jërëjëf.
koy nuyu bu baax Jóob loo wax.
Ayca
ok.
Yenn saa yi da ngay seetu
ñu
Ah
yenn saa yi da ngay seetu doo gis sa bopp.
ñu daal di
waaw.
Mhm.
yow
Mais nag xarit
Saaga
xaaral ma ñëw, yéen ngi waxe fu kawe kii wàccaat leen.
ma 200.
wàcc.
Voilà, Ayca, ñu daal di ñëw ci dernier point bi ñuy waxtaanee, nouvelle perquisition chez Farba Ngom et Tahirou Sarr, ce que les enquêteurs ont encore découvert, Ngoné.
Enquêteurs yi dañoo débuté opération au siège des sociétés Sofico ak groupe immobilier suisse, mu ñaari entité officiellement détenue par Tahirou Sarr, ni ko Libération waxee. Investigation yi nag dafay poursuivre ci adresse yi nga xam dañ ko enregistré au nom de SCB ABA ak SCB Dowru, muy ay sociétés attribuées à Farba Ngom. Waaye sur place, ñoom enquêteurs yi dañoo surprendre mooy agent DIC yi, parce que locaux yi nga xam ne moom mooy abrité employé lii yëpp am na lu ko waral. Loolu employé ambassade États-Unis lañ fa daal di fekk. Néanmoins ñu ne nag li nga xam ne enquêteurs yi ñu ngi ko doon seet ak constatation yi nga xam ne daal nañ koy def, taxul benn ñu arrêté, ndax def nañu tour ci société Kantung Investissement bi ñu enregistré au nom de Ismaïla Ngom, di frère ci Farba Ngom, yoo xam ne daal adresse ba dafa introuvable ak fi nga xam ne foofu lañu ko daal di déclaré. Même constat moo am ci rue Félix Éboué, nga xam ni siège social société Méga Plus SUARL fa la nekk également. Ñu mentionné ko ci rapport bi nga xam ne moom mooy rapport bu CENTIF, correspondre à l'adresse bi ñu fournir ci bi nga xam ne ci la ñuy amal li nga xam mooy création bu mu am ay incohérence yoo xam ne daal nañ koy def, dañ koy relever ci perquisition yi. Donc nag dañuy interroger wu ci réalité structure yi nga xam ne moom la concerné ak traçabilité fonds yu ñu mentionné ci rapport bu CENTIF boobee nga xam ne déjà alerte na sur ay potentiel opération de blanchiment d'argent.
Jar na gars yi àddu ci.
Am na solo. Est-ce que duñ ko dugal ci Comme ça ñu brosser ko.
Waaw, moom kay.
Mu ne Assane.
Alors jërëjëf.
Waaw, tuuti, waaw.
Non, da doon wax information de dernière minute. Muy tribunal correctionnel bu Dakar bi rendre verdict am ci affaire u Assane Diouf. Moom nag activiste bi dañ ko relaxé ci ay chef d'accusation d'offense à une personne exerçant tout une partie des prérogatives waaw du président de la République. Waaye dañ ko reconnaître coupable de diffusion de fausses nouvelles, de discours contraires aux bonnes mœurs. Dañ ko condamné à une peine de 4 mois de prison ferme, muy peine boo xam ne daal dina koy tëdd ba noppi. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay avocat am, neen nag peine bi nekk na loo xam ne satisfaire na leen, ndax Assane dana mujjee dem wuy ji ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam. Ci audience bi ñu amaloon le 16 juillet 2025, procureur de la République dafa requérir une peine de 2 ans dont 6 mois ferme. Waaye ci audience bi ñuy fàttaliku ne moom nee na waxul woon benn yoon ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
D'accord, jërëjëf Ngoné Saliou Diop, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo àndoon ak ñun ci cas sur cas. Pa Ousmane, sa élément boobu dañ koy def ci transition bi, comme ça ñu daal di koy déglu, bu ñuy ñëwaat mën a ànd ak waxtaan bi, parce que temps bi léegi ñu xoj ñu te wax naa leen léegi dinañu dalal professeur El Hadj Malick Kane, dina ànd ak ñun ci waxtaan bi ci deuxième partie bi. Alors régie, ñu observé.